Leen Cheikh El Becaye Taaw.
Wayal, wayal.
Gàmmu ren gi kuñ ko tuddee ne leen Cheikh El Becaye.
Seexal Bekaay Taaw, wayal, wayal.
Njabootu Cheikh El Becaye yéen ñëpp jóg leen taxaw ñu màggal sunu jàmbaar ja. Waaw waaw waa Barñaan loxo ca kaw. Gàmmu ren gi kuñ ko tuddee Cheikh El Becaye Taaw.
Wayal, wayal.
Cheikh El Becaye mooy doomi Cheikh Bo.
Wayal, wayal.
Cheikh Becaye Taaw mooy doomi Cheikh Bo.
Wayal, wayal.
Ku sopp Cheikh El Becaye Taaw, yéen ñëpp jóg taxaw. Na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Cheikh El Becaye, na ñëpp jóg taxaw. Gàmmu gi kuñ ko tuddee
Seexal Bekaay Taaw, wayal.
Waa jamaa bi jërë ngeen jëf, yéen a ngi lokku diine, yéen a ngi dikku diine. Waa jamaa bi def leen ni ñu màggal Cheikh El Becaye Taaw mi ñu tuddee gàmmu gi. Ku nu tuddi gàmmu gi Cheikh El Becaye Taaw.
Wayal, wayal.
Ku nu tuddi gàmmu gi Cheikh El Becaye Taaw.
Wayal, wayal.
Ku nu tuddi gàmmu gi Cheikh El Becaye Taaw. Cheikh El Becaye Taaw mooy baay Sëriñ Cheikh El Becaye Taaw moo jur Sëriñ Abdou Becaye. Cheikh El Becaye Taaw moo jur Sëriñ Bu Becaye. Cheikh Becaye moo jur Imaamu Raatibu Njaasaan, mooy baay Yaxya Xadi. Ku sopp Cheikh El Becaye Taaw jógal taxaw ñu màggal sunu jàmbaar je. Ku nu ko tuddee Cheikh El Becaye Taaw.
Wayal, wayal.
Maa ngi del ci maamam. Ku sopp Yonent loxo. Bismillah xaar xura.
Mustafa. La ilaha illallah.
Tey la gàmmu koy wa taxa.
Mustafa.
Topp sul da déglu ci Insa ajali rabbuna.
La ilaha illallah. Mustafa.
Dana way rasul Ahmadu ami wane sey.
La ilaha illallah. Mustafa.
Doomi Abdallah ma Aw niro awlo su tey.
La ilaha illallah.
Wasu antu bisi.
La ilaha illallah.
Gët bu mel ni moom abada.
Abadan.
Du ko gis mi laaj Mustafa ne leen Safiya.
La ilaha illallah.
Yàlla ma ko tànn mu gën.
La ilaha illallah.
Kullu musalin fi tasu yow.
Mustafa.
Gëm rasul mu ramul la ko.
La ilaha illallah.
Moo di xamtaana fiya.
Waaw waaw.
Sama masala ci lu Rafet tay bari job.
La ilaha illallah. Waaw.
Rasulullah.
La ilaha illallah.
Wala mi nu mara yu fi tantu gergu ñu tama.
Wutamal yow. La ilaha illallah. La ilaha Illallah.
Ku si kër. Waaw.
La ilaha illallah.
Loxo ca kaw magal la Rasulullah.
La ilaha illallah.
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 Ku sopp Seydina Muhammad. Ku sopp Seydina Muhammad. Ku sopp Seydina Muhammad. Ku sopp Seydina Muhammad.
Loxo.
Bu yeneen amul woon fu ñu jaar.
Bu yonent amul woon fu nu jëm.
Adduna war na.
Soppey Mam Bekaay am sa wasila Mam
Kajaali Daabo yaa joroy Seexal Bekaay wasila ma Kajaali Daabo yaa joroy.
Loxo ca kaw doomu soxna dafa war a xam fa baay ba jaar wala ba tax mu am màgget dira.
Seexal Bekaay am sa boy wasila maam Kajaali Daabo
Loxo ca kaw garab su dee daanu ko jëmbat la tax mu di wéy.
Ay waay, jëmbat garab di ko naan, jarooti woo di ko siif, lu dul ma
Wasila
Ay waay, Maam Cheikh bu lii la xamoon ba tax mu jël sunu maam Bécaye yabal ko jàngil ba
Wasila
Cheikh Bécaye jàngi na Mauritanie ñëw, baayam delloo ko ba jël ak taalube
Yàlla
Kajaali daa Cheikh Lay lay la la.
Albekay, Wasila
Te naan ko dem na nga xëy Tuuba ca Bamba Moo xam ne jàngi nga ñëw Kajaali Ñoo ànd dem ba ca Cheikh
Sabaay. seede la woon. Ahmadu Bamba mi woon.
Mu woo Bécaye ni ko Cheikh
Bécaye di xool asamaan. Bamba ni lii lu mu doon. Cheikh al Bécaye ñetti yoon.
Bécaye di xool asamaan. Bécaye ni Bécaye
Bay sama baay. nga doon sama tur. Ma ñëw nga woowe ma Cheikh.
Ma doon
ko xool alluwe. Ma ful ko ful ko bindoon.
Ca àll booba ñu
Ba ñu doon.
Waxtaane am na lu xew. Bécaye
Yàlla la.
Bamba
Ay,
lay lay la la.
Wasila ma kajaali na abo.
Jëf laa fi def daana doon.
Ya mu des ci suuf si néew ba du mooy ka jaali daa ba ma woon.
Abdul Bekay sunu
Aaye waaw waaw.
Daan la woon ni la diw bàyyil
Sali du lu gën.
Abdul Bekay sunu maam laajal ñi daan xëcc ko daa daan la woon ni la diw
Bàyyil sali du lu gën.
Day fekk nag la nga yor
Mu doon lu rànge ci yow.
Baatin ba mooy
li ko naan diw li mu yor du lu gën.
Cheikh Al Khalifa
Bekay
laajal ca Maali ña
waaw.
Xam ne ba
Yaa jaray.
Cheikh bu Bekay ma ne woon Lansar ba jëm Laajal borom jinne ya
Bambilor. nekkoon ca géej gi mu doon.
Sidi Ali Mbaye ko xam ñoo ànd Seen gaal ga toj ca lala.
ànd di ñëwaat. Kalamu jàllale leen.
Muhammad doomi Bekay xam-xam ba wér na te wóor. Xutbaam da daan muuru xol bu muuru def ko bu gën. Xam ni Bekay bitim réew ñoo ko xam.
Laa ilaaha illallaah.
Nam ba bibliothèque bu rëy la woor na ne doon abedin doomi Bekay siggil na yaay jaja lu góoru Yàlla di xam te sax bu yéeme la. Bekay Bekay dafa ñëw. Bekay ma di
Waaw.
Lu jox ko mu doon Bekay
Cheikh Bekay Bekay
Laay lay la la. Moo tax Bekay Bekay
moo doon xalifa.
Wax leen Bekay Bekay ah Cheikh Al Bekay ah Cheikh Al Bekay. Ana soppay maam Cheikh Al Bekay doomi ab sa booy ku ko sopp jógal taxaw màggal maam Cheikh Al Bekay ku ko sopp jógal taxaw màggal Cheikh Al Bekay wax leen Cheikh Al Bekay
moo doon xalifa.
Ah Cheikh Al Bekay
moo doon xalifa.
Ah Bekay Bekay
moo doon xalifa.
Maam Cheikh Al Bekay
moo doon xalifa.
Maam Cheikh Al Bekay
moo doon xalifa.
Maam Cheikh Al Bekay
moo doon xalifa.
Ñi ni aar ñi ni jamaala ñi ni wurus ñi ni
ngelaw la.
Ndeke sunu maam Bekay
weeru badaru la. Ñi ni or ñi ni jamaala.
Ak
ñi ni wurus ñi ni ngelaw la.
La ilaha illallah.
Waaye sunu maam Bekay yoo weeru badaru la.
Abada akrana في المكرمات أبو فاعتز أعداء من ذاك وقت أبو. Jërëjëf. Aw leen góor. Ma ñëw, temps amul, waxtu waa ngi dem. Ah wa xeer nanu way nag waa jamaa beeg tant bi yëpp ñu àndandoo di zikkar ngir fàttaliku Cheikhina Cheikh Abi Mouhamad Baye bu waaye fàttaliku magam yu baax ya. Képp ku ci ànd ak man di ko zikkar ba sa baat bokk ci baat yi gën a kawe, maa ngi ñaan bés bu la dee di.
Kële ba ñu rob la wan la gannaaw ba fa yeewoo nar a jaaxle, Yàlla nga xippi jàkkaarloog Sayyiduna Muhammad. Ana ñu bëgg baay bu ñun ñëpp nañu zikkar la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ne ko tànt bi yëpp wax. Ndeysaan. Wow leen buur. Wax leen la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Waaw leen góor. Wax leen subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ndeysaan. Wow leen góor. Ana soppe baay bu def leen ni ba nu màggal Cheikhina Cheikh Abi Muhammad. Caat la mu doon baayam. Ci gàttal la baayam def ca baatin ba. Bayre na tànk yooya ca zaahir ba. Ba mu demee Mali moom baay. Tuub loo ña fa doon jaamu ay xërëm. Tabax fa jumaa ki jàkka. Dellu si Sénégal génn dëkk baayam. Dem ba Saalum ca Saara Gati. Fa mbaam xuux ya daan kampe fa la baay def jumaa ja. Ana soppay Cheikhina Cheikh bi Muhammad. Bu ma saana oote ba nit ña ñëw. Baay daana wax naan na ngeen saxoo baatu la ilaha illallah. Na ngeen saxoo bëgg Muhammadu Rasulullah. Moo tax man itam su ma koy way ngeen dégg may zikkar di toppandoo zikkar booba ca yooyu jamono. Moo tax ngeen di dégg may woote naan Njaasaan woote naan.
Ay wale
Njaasaan woote naan.
Ay wale
Baay boo fa woote la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Ya la la.
Wax leen Sopp jógal taxaw, ku ko sopp jógal taxaw, ku ko sopp jógal taxaw. Fi tasu mbaa nga sara xoole baay boo baay boo dara baay boo dara baay boo dara daan wax njaboot gi ngeen gëm borom bi te rey sunna maam. Baay boo dara baay boo dara ngeen jàng Qur'an, ngeen jëf ndigal ya te bàyyi tere mu roy. Baay boo dara baay boo dara wax na ngeen doon ko farlu ci xam diine laay te lii moo di sanco. Ana waa jamaa bi, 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 xoolal waa, xoolal waa, xoolal waa, xoolal waa, ñoom ñéppay niroole, danoo fonk baay bu jamaa bi ke mu yaakaar Cheikh bu lanu yaakaar. Jamaa bi ke mu yaakaar Cheikh bu lanu yaakaar.